Jamonoy tey ji nii la nii la, ah dunya, jamonoy tey ji nii la nii la. Mu nan nga am amuma, nga la bul ma xoole amuloo. Baa nga man manuma, nga la bul ma xoole manuloo. Jamono ji li ñu war a bàyyi ci yax bu rëy laa juddoo.
Mi ngi noonu, yax bu rëy def macha allah.
Ndeysaan kooku yal na ko Yàlla yërëm, kooku dama ko jooy bi mu génnee àdduna yëpp léegi.
Assane, fi nga génn am na solo, dañ ciy del si waat léegi rek. Ba tax na soxna Tina dawalal, parce que nag mi ngi noonu ak dëkkandoo.
Waaw soxna Aram, tey dangaa indi lu am solo, àq dëkkandoo. Àq dafa sew te am na ñoo xamante ne ñoom bàyyiwuñ ci loolu ci dëkkandoo. Parce que comme ni nga ko waxee sànq sax, da ngay gis sa ku dëkk si étage am fóot, jël yére yi te weer ko ci kaw étage am, muy toq ci këru jàmm, nga xamante ne moom ëttam suuf la. Soit perron la sax, mais na muy toqi chaque jour ma ngay tooy te mënu laa wax dara. Bu dee ko am kersa la, du la mën a wax dara. Loolu rek dëkk àq la. Nga jënd tey sa ginaar romb sax, romb sa dëkkandoo, nga yor ko dool ko sa biir kër, togg ko, lekk ko, wàcc sa dëkkandoo, àq la. Yaa ko moom de, mais àq la. Parce que xëy na gis na ci, def na ci xelam.
Ma ngi cay xeeñ ci këram.
Moo tax ñu mag ñu njëkk ñan daan def, bu ñu jëndee ñam dañ koy nëbb, def ko ci siwo, ub ko. Bu ko defee yow ka nga dëkkal, boo ko ca mënee may may, boo ko ca mënta may gisu ko.
Baa nga yokk ñu
Waaw, wala ñu yokk ñulug ba. Nga takkaloo nit kër, jël ndox tuur buntu sa buntu kër, ndox may waral ba buntu këram, mu génn sol ay yére mu taas, àq la. Te lu tuuti la de, pourtant lu sew la. Wala nga ñëw sa buntu kër, gas fa am pax, bàyyi ko noonu, sa dëkkandoo génn war a xëy taal oto mu dugg fa. Loolu ci àq la to, ci àq dëkkandoo la. Moo tax chaque jour daal nañuy bàyyi xel ci dëkkandoo yi. Dëkkandoo am na solo, ndax boo nee woy balaa kenn ñëw, sa dëkkandoo mooy ñëw jàppale la, say mbokk di doog a agsi. Moo tax dëkkandoo yi chaque jour nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, lu am solo la.
Am na solo, macha allah, am na solo, ndax àqu dëkkandoo dafa sew. Tey jii da ngay gis koo xam ne day fóot rek këpp, booy romb sax mu sotti la ndox. Njoletaal way na ko, ndax gis nga ko su li may sañ sa neexu la, moo rombee nga sotti ma ndox, wala lépp rek ci dëkkandoo, ci iñaan. Da ngay dëkk ak sa nit doo ko xam, mu soxore la. Lu méttee ngi noonu soxna Marème, àqu dëkkandoo daal dafa sew soxna Marème.
Waaw Aram, tey fi nga génn dafa moo am ci jamono ji ñu nekk. Soxorante bi bari na, iñaanante bi bari na. Dafa mel ni dama naan yërmande amatu ci àdduna. Ndax Aram, dama gën a fonk dëkkandoo, dama leen gën a fonk parce que tey dafa nekk loo xam bi sama yaay génnee àdduna, balaa maa gis samay mbokk, samay dëkkandoo laa njëkk a gis. Bi ma yuuxoo, samay dëkkandoo ñoo njëkk a ñëw ci biir kër gi, samay mbokk doog a ñëw. Kon ku nekk war nga ak man maa ngi nii, su ma tuuree ndox damay kaas sax, su ma tuuree ndox ci mbedd mi balaa maa duggaat yónnee naa bale maasale, parce que ak dafa sew torop torop torop. Aram nit yaa ngi jaar di dem jumaa, paa yaa ngi fay jaar, yow mi balewul sax dañ lay móolu, te móolu bi ñu lay móolu baaxul ci yow. Aram, nañuy defante lu baax te yéenante jàmm. Looy togg, ah xëy na mënoo see may ñëpp de, mais am na noo koy toggee ba Aram du xeeñ sax say dëkkandoo. Di ko def ci sutura, lépp lu ñuy def rek nañ koy def ci sutura, di jéggalante tey baalante tey yéenante jàmm tey defante lu baax, te fonk dëkkandoo yi. Koñ boo dëkk amal ak ñoom jàmm ak salaam, ndax tey boo nee ah ñoom ngay njëkk a gis. Nañuy yéenante jàmm tey rafetal xol yi daal moo gën daal, incha allah. Àdduna am benn solo Aram.
Soxna Marème, ba tax na mi ngi noonu, ba tax na daal nañu rafetal ànd yi, nañu rafetal jikko yi, parce que nag ki nga xamante ni bokkoo leen kër, kenn ku ci nekk rek bu guddi jotee salal ngay fanaan, waaye dëkkandoo lañu, ndax dëkkandoo jàmm ca gën. Ba tax na mu am solo lool macha allah. Xam naa itam nag tey jii am nañu sax invité bi ñu am dafa nekk jeune talent aussi, nekk ci gox bi. Moom itam xam naa ci kanam tuuti dina dugg, dinañ ko woo mu dugg. Drapeau Sénégal moom la doon xaar pour dugg moom itam. Xam naa mu àndandoo ak drapeau rek, ndax seen naa drapeau. Waaw Mbaye Cissé, rési bu ñu mënee bàyyi ak Mbaye rek mu daal di ñëw. Kooku Mbaye Cissé la. Boo gisee li ma naan li ci diaspora day xool jeune talent yi nga xamante ni dañoo nekk ci gox yi, ñu invité leen, parce que loolee itam dafay am solo, ndax jeune bi nga xamante ni moom itam mi ngi góorgóorlu ci goxam. Faaw xam naa ni ci kanam tuuti dinañ ci ñëw bu daal di nuyoo, ñu daal di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy suñu symbole. Tey nag symbole ñu waxtaanee ak dëkkandoo, ma bàyyi la rek nga daal di nuyoo, ñu daal di dugg ci xuus ci waxtaan wi.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp rek, di leen siyaare ci weer wi nga xam ne moom la ñuy dugg nii, muy weeru 18 safar bi ñuy waaj màggalu Touba, di siyaar Sénégal, àdduna, Afrika yëpp. Tubaarkàlla, di rafetlu chaque jour suñu émission bi ñuy wax tamit li ci diaspora, émission bi nga xam ne macha allah moo yëngal Sénégal, kilifa diine yi di ko seetaan nag, di ko bàyyi xel, kilifa aada yëpp.
Tubaarkàlla, di wax ne sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wër, ak xalif généraux yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ah waa, di nuyuwaat sunu baay Mamadou Pen mi ñu fi fekk, Baye Assane, soxna Tina ak Marème ak la directrice des programmes Aram Fall ak sunu invité bi. Di jaajëfal ñëpp rek, di wax ne incha Allah rabi tey xam naa ne dana gën a ala daw mi, ndax li ma fi fekk moom muy àq dëkkandoo moom, tubaarkàlla, boo ci di xuus fii ba suba du jeex. Kon ñu ngi ziyaaraat Caam borom télé bi.
Tax na noonu rek ngay bàyyee jox ki nga xamante ni mooy Mbay mu nuyoo rek. Bu ko defee ma dugal ko après nag wax ci moom, parce que moom itam jeune la boo xamante ni mi ngi bay waaram ci gox bi. Mbay, maa ngi lay nuyu, bëgg nga nuyoo askan bi lay seetaan.
Waaw soxna Aram, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di rafetlu dalal bi nga xam ni moom nga ñu dalal tey ci IRA TV ci émission diaspora bi, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, vraiment di kontaan bu baax ci invitation bi. Waaw, di fekk ngay waxtaan ci aqi dëkkandoo, mu nekk lu am solo, ndaxte zulmul Abdu ala Abdu, zulmul Abdu li nafsihi, zulmul Abdu li rabbihi. Zulmul Abdu ala Abdu nag, àq dëkkandoo dafa dugg ci biir, mu nekk loo xam ne nii vraiment lu doy waar la daal. Waaw, jërëjëf, kontaan naa bu baax si kii bi.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Ba tax na xam naa ni itam dinañ ci gën a xuus, ak dëkkandoo la ñuy waxtaane, mais foofu nga génn ci aaya yi nga wax dafa am solo, xam naa dañ ciy dellu si, ndax xam nga li may wax Assane Faye. Assane Faye dafa nekk koo xamante ni dafa jàng alxuraan. Tey boo gisee li ci diaspora, saa su nekk rek nii la koy defee, ndax day xool jeune bi nga xamante ne am na engagement taxaw ngir goxam. Kooku itam des fois ñu andi leen ci plateau bi waxtaane ko, dafay am solo. Xam naa dinaa ñëw ci moom léegi ci kanam incha Allah. Ayca Mamadou Pène.
Aram, dëkkandoo olof dafa am ñaari côté. Dëkkandoo, boo déggee ñu wax dëkkandoo. Dëkkandoo am na, ñëwandoo am. Te ñaar ñoo yëm ñoo bokk ndey ak baay, benn wax bi la.
Dëkkandoo Ak ñëwandoo.
ak ñëwandoo. Maanaam nga nekk ci kër, am ñoo nekkaale ci kër gi. Xam nga nit ñi dañuy wax naan dëkkandoo, sama dëkkandoo.
Waaw.
Mais olof dafa ko doon wax sama dëkkaale.
Sama dëkkaale.
Dëkkaale mooy maanaam ngeen bokk kër. Dëkkandoo bi nag dafa nekk tur boo xam ne ak ñëwandoo, yow mi dëkkaale ak waa nit ki ci kër, bu safaan amee ba kooku yuuxu, ñëpp a ñëwandoo. Wala ñëpp a dëkkandoo.
Dëgg la de.
Ñëpp sa quartier ba ñëpp ñooy ñëwandoo.
Maanaam quartier ba amee.
Egsendoo, maanaam dëkkandoo, Ñëwandoo, egsendoo, yooyu yëpp même benn wax bi la. Mais si pour bokk kër yi mooy dëkkaale. Moo tax dëkkandoo am importance. Ñett yooyu yëpp nag si biir dëkkandoo la bokk. Moo tax boo amee problème, say dëkkandoo yëpp ñooy ñëwandoo, maanaam dëkkandoo egsendoo, ñii ñëwandoo, ñu ne ay waay sunu dëkkaale yi de ñoom ñëpp ñëw nañu, dëkk nañu. Loolu la ñuy wax dëkkandoo. Ba tax na mooy li ma la wax ni la, boo amee dara, sa moroom amul dara, ngeen bokk benn kër gi wala ngeen bokk même quartier bi, te mu leer na li mën nga si somp loo ko jox te du la wàññi dara, da nga si war di jël di jox ñooñu. Ndax Yàlla dafa wax ni su fekkee ne léegi yaa ngi jël dara si sa li la Yàlla dénk di si jox ki nga xam ne Yàlla joxagu ko lu mu la jox. Waaw, da nga ko war a bokk ak moom. Waaw, toujours dama koy wax ni boo ngëbee dara di joxe, benn baaram nga koy jox, benn yoon nga jox kooku, mais juróomi baaraam yëpp Yàlla da lay delloo, ñeenti baaraam yëpp Yàlla da lay delloo lépp li nga ko jox. Moo tax ñu war koo bokk. Boo ko bokkul nag ba ëllëg yow nga am problème, moom Yàlla joxaat ko nag li mu la joxoon, Yàlla da koy nangu jox ko kooku, ndax Yàlla dañu ne Yàlla mayewul, dafa abale. Su la Yàlla abalee nag da nga si war bokk kii, mais boo ko fuuyoo nag yaa defoon yaa ko moom, ëllëg nag Yàlla nangu ko abal ka keneen ki. Bu fekkee yaa ngi ko doon somp di ko jox, moom tam ëllëg dafay somp di la jox. Mais bu fekkee da nga téyewoon sa loxo, ëllëg bu xolam melee na sa xol mën na téye loxo.
Parce que Mamadou Pène, tegal foofu sa baaram rek ñu daal di ñëwaat, ndax des fois da ngay génne loo xam ni dafay am solo. Ñun ñi nga xam ne ay xale lañ duñ ci xam dara, parce que dëkkandoo dafa am, ñëwandoo am ak ñu ak tamit dawandoo exendoo, yooyu lu am importance la na ko askanu réew mépp daal di koy seetaan. Waa diaspora, damay wax ñi nga xamante ni ñoo nekk diaspora, li ma naan Europe moom xëy na akku dëkkandoo presque bariwu fa, parce que ñoom itam kenn ku ca nekk maanu ga. Waaye sunu réew mi am na ñoo xamante ni am di ñaawal ñi nga xamante ni amuñu, parce que nag foofu loolu am fa, kenn ku ne da ngay bay sa waar, am li nga am, dóor waar ñibbi.
Ñëwaatum réew. Ba tax na yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk diaspora di bëggee émission bi di ko kontaanee, moo tax tey ñu andi leen àq dëkkandoo, Assane Faye.
Waaw, mais Aram Fall, la directrice des programmes, gis nga Europe boobu ngay wax noonu, ñoom dañuy dund dëkkandoo. Parce que man am na benn xarit boo xamante daf ma mës a wax ni xaritam bi nga xamante ni moom la hébergé woon bi muy doog a jóge Sénégal, liggéey ba mu ñàkk moom moo tax mu ñàkk ko. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Maanaam bi waa ji jógee Sénégal, ka ko hébergé moo mettre en mal ak moom aba tubaab bi dàq ko.
Bi waa jógee Sénégal, Oh, ndeysaan.
Pour wax la ni la soxor fu ne la am.
Fu ne la am.
Europe ak Sénégal ak Afrique fépp la am. Dëkkandoo, soo si xasee dégg dëkkandoo, mooy ki nga xamante ni vous vivez ensemble. Kooku mooy dëkkandoo. Mun na nekk sa frère, mun na nekk sa sœur, mun na nekk sa jarbaat, mun na nekk sa voisin. Li tubaab naan voisin. Voisin mooy koo xamante ni seen kër yi ñaari kër yee dend. Voisinage bi, loolu dëkkandoo la.
Dëkkandoo la.
Dëkkandoo mun na nekk sa mag, mun na nekk sa rakk, mun na nekk sa nijaay, mun na nekk sa jarbaat, mun na nekk sa jabar ji ngay sëyal sax, sa dëkkandoo la. Bokk ak bokk la ki nga xam yeneen dend kër muy voisinage bi, kooku tam dëkkandoo la.
Dëgg la de.
Mais pour éviter yooyu yëpp, dafa am ñaari mbir yoo xam nit ku nekk bu la Yàlla dimbalee ba fexe nga ba gañe ñaar yooyu, xamal ni sa vie réussir nga ko. Doo ma laaj ñaar yooyu, Aram?
Ñaar yooyu lan la, Assane? Ayca.
Soo mënee fexe ci kaw suuf ba doo ñeetaan, doo iñaan, réussir nga sa àdduna.
Da ngay noppalu ko de.
Xaw ma dégg nga ma am dégg.
Assane, delluwaatal foofu, am na solo. Nga ni?
Ma ne soo mënee fexe ci sa kaw suuf ba fexe ba réussir ñaar yi.
Waaw. Ñaari yëf yooyu.
Neel sa àdduna réussir nga ko.
Ah, maanaam réussir.
Maanaam doo ñeetaan, doo iñaan.
Doo iñaan.
Boo ñeetaanul, iñaanoo, neel réussir nga sa vie.
Da ngay noppalu.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ñeetaan mooy lan?
Mooy lan, Assane? Tojal ma.
Ñeetaan mooy Aram Fall sol na mbasin bu verte, très joli, ak musóoram.
Ak collier bi.
Yow ak collier bi.